Yonent bi nee na ko da nga gudd fan ba dajeeg sama sataat bu ñuy wax Baaxir, soo dajeeg moom nag ma ko nuyul. Allahu akbar. Waaw, moo tax bu ñuy wax këchu këchu dëgg-dëgg yonent bee ko yor. Waaw, ndax moo daan gis ba gis lu ñëwagul. Waaw, ba gis lu ñëwagul. Mu ni bu ngeen ma gëmul it, na ngeen laaj saxaabi yu bu ñuy wax Abdullahi al Ansaari yu, moom fekkoon na yonent bi, dana digg yonent bi di wax loolu. Asan ak Useynu ñooy ndaw yi sang aljanna. Dañu ba tey bu ngeen gëmul sama wax ji, na ngeen laa laaj ku ñuy wax Saïd al Xudri yu, moom it ci saxaabi la bokkoon. Daañu ba tey na ngeen laaj ku ñuy wax Sahlu ibnu Saad as-Sa'idi. Su ngeen gëmul, na ngeen laaj Zaydu ibnu Arqam. Ba tey su ngeen gëmul, na ngeen laaj Anas ibnu Malik. Nga xam ne joxe na ay repère ngir bëgg nit ñi bàyyi ko, xam ne kii mooy doomi seen bu yonent na Fatima moo ko jur, te Fatima alayha salaam Seydina Muhammad moo ko jur alayhi salaatu wasalaam. Nee na nit ñi dëgër bopp rek, waaye ka jiitoon armée ba moo tuddoon Xurru. Xurru moo tax dañuy wax ni nit du am sens bu ëpp sens ku ñuy wax Xurru. Xurru, woykati arab yi dañuy wax ni Xurru wuyoo na turam.